Cheikh Ahmed Tidiane Thiam nekk leader politique sa Pikine Ouest, defaat na mëninam tabaski gi. Li nga xam ne defoon na ko, mu nekkoon distribuer ay kits alimentaires famille yi nekk biir Pikine. Ñëwaat na si wàllu mbënd mi, maanaam nawet gi, mu indi fa li nga xam ne moom mooy ay moto pompe pour génne eaux usées yi ak eau de pluie yi biir Pikine. Population bu Pikine di rafetlu li nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Thiam def na ko. Dafa mel ni daal ne ñoom saa su seen bët xonkee moom la ñuy gis. Am na sax ñuy laajte ndax du moom mooy meeru gox bi.
Salaamaaleykum waa Pikine Ouest, maa ngi wax ak yéen parce que Cheikh Ahmed Tidiane Thiam moo fi yónnee camion yi pour ñu dindi ndox bi, comme d'habitude ni mu koy defee saa su ne. Mais man fi may gën a insister mooy pour waa Pikine ñuy yeewu, c'est-à-dire jeunesse Pikine nañu yeewu. Am na leen loo xam ne pour man war nañ ko dépasser. Ñu ngi fi am benn bonne volonté boo xam ne ñu ngi nii ba léegi nelawuñu. Démb un peu partout à Pikine ñu ngi ñëw di joxe ay kit alimentaire pour dimbali leen ci tabaski bi. Ñu ngi ñëwaat nii nekk ci ndox bi. Où est la mairie? Fan la mairie bi nekk? Mënuñu fi nekk à chaque fois Cheikh Ahmed Tidiane Thiam mooy jël ay moyens, mooy jël yëpp. Dañ ko siy sant Yàlla mu koy def, mais lii loo xam ne la maire bi ko waroon def. Après bu ñu paree taxaw fii di jouer seen film, il faut que ça arrête.
Ñun ay ndawu Cheikh Tidiane Ahmed Thiam nekk féetee ci Pikine Ouest tey, commune bu ñu naan Pikine Ouest, nekk ci Icotaf fi nga xamante ne buntu Pikine lañ koy wax, fi nga xam ne bépp doomu Pikine bépp muy génn fii mooy yoonam, fii lay jaar, fii mooy léppam tey. Kon tey démb ci guddi bu ñu xëyee nii ay Dakar la bépp soble tey daara yu mun a am, Cheikh Tidiane Thiam génne soble, diwlin, soble, pomme de terre, dimbalee ko askanu Pikine. Tey bu ñu xëyee taw bi tey ñu woo ko tey mu ànd ak ay ndawam. Cheikh Tidiane Thiam bëgg bépp doom Pikine julli si jàmm ak salaam, jaar di ko tàpp mun a julli sans ndox bi dara. Moo tax tey mu yebal camion yi tey ànd ak équipe bi ñu ñëw liggéey liggéey bu mel ni tey.
Di jaalewaale sama, mën naa ne sama papa la wala sama ndijaay la, koo xam ne boobu ba tey da ngeen di dégg may wax si moom, muy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Boobu ba léegi maa ngi doog a ñëwaat si plateau bi, ndax moom gis nañ ne ki nga xam ne moo fi nekkoon, nekk papa Cheikh, nekkoon xalif général bu Medina Baye, nekkoon turandoom, nekkoon papaam, nekkoon wasilaam. Donc mu nekk ñàkk si moom. Moom aussi ma koy jaale bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko xolu muñ.